Ko Baol Times TV, première chaîne de télévision régionale de Diourbel, ak ñuy topp ci baoltimes.com, la vitrine du Bawal. Ñu woy ak yéen li nga xamante ni mooy màggal gi. Waajtaay yi nag démarré na fii ci Njaareem ak kuréelu Serigne Cheikh Béthio Thioune yi nga xam ne Serigne Saliou Thioune ndégal maanaam mooy woyal liggéey waañ yi nga xamante ni sampoon na ko fii. Ñu dem nag Ndaayaan xooli jëwriñu bi nga xamante ni mooy Pam Beng, jëwriñ universel bi, laaj ko nan la ñuy waajee màggal gi ak nan lañ ci taxawee.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacke, sunu sang bi Serigne Béthio, yàlla nañu ko Serigne Saliou Mbacke gën a fayal. Serigne Saliou Ndigal Thioune, xalifab sëñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Mountakha Mbacke, xalifab Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh Mbacke Xaadim Rasoul, yàlla na fi yàgg lool te wér, xalifab Serigne Saliou. Di ñaanal sunu wasila Serigne Xaadim Thioune, tey ñaan mu yàgg fi te wér. Waaw, daara ji mi ngi tudd Touba Ndayane. Waaw, day mel ne ñu nekk ci wàccaayu màggal gi. Sëñ Béthio ni ko Serigne Saliou jàngalee te defal ko tawféex bi mu jàngal ko ay taalibeem, ñu fas yéene ci nekk. Daara ji nag man mii di wax maa ngi tudd jëwriñ universel Pape Maguette Mbengue, ànd ko ak jëwriñ yi nga xamante ne ñooy jëwriñu sëriñ bi, jëwriñ Untu Gueye moo ngi nii di directeur CFP de Mbour. Waaw, jëwriñ Baye Modou Faye, jëwriñ Pam Ndiaye ngi ci raxasu mi. Waaw, jëwriñ Chérif, jëwriñu waañ yi, jëwriñ Mame Bousso, ñoo composé lii nga xamante ne mooy ñooy jëwriñu daara yi. Jëwriñ Mangoone, waaw, jëwriñ Badou Ndiaye, waaw, ñooñu nga xamante ne kat sëriñ bi ñoo ma booleeg ñoom. Du ma fàtte jëwriñ Matar Yacine Mbeng ak jëwriñ mag universel Mbangom ak jëwriñ Touba Mbos. Waaw, ñooñu ñoo composé waañ wi nga xamante ne dañ ko baaxantal ci turu Serigne Khadim Thioune te ci ndigalu xalif bi Serigne Saliou Ndigal Thioune. Anu njaareem nag sëñ Béthio ci cosaan day mel ne moom moo ne moom la Serigne Saliou waxoon na ko dinañ dem ba màggal gi yegg si njaareem, daal di ko ci joxoon ndigal. Mu mel ne ñu doon wàcce waañ wi kër Serigne Saliou Mbacke fee ca kër gu mag. Waañ woowu nag moo dem màgg ba doon juróomi waañ fii may wax ak yow. Def nañ juróomi waañ yoo xamante ne fii ñu ngi ci dëkk bi. Waañ wi mi ngi féete fii ci Ndaayaan. Benn waañ ma nga Cerno Kanji, quartier Cerno Kanji, ci buntu kër maam Cerno Kanji. Beneen waañ wi mi nga fa kër Cheikh, ca buntu kër pencum maam Cheikh Rama Fall bi. Beneen waañ wi mi ngi kër gu mag, ca pencum Serigne Saliou ma. Beneen waañ wi mi ngi kër Baye Laay, ca pencum maam Baye Laay. Waaw, muy juróomi waañ yooyu kat léegi Serigne Saliou ndigal taxawal. Waaw, ci barkeb Serigne Béthio. Mel na kat Serigne bi ni mu ñu ko jàngale moom, gis nga nag yi, waañ wu ci nekk jox na la limu nag, jox la lépp lu koy togg. Day mel ne li ciy tàmbale mooy dal bii ñu dal koñ bi, gox bi. Dañuy bu añ bu yëf yi noppee dañuy takk rajo yi daal di woote. Ñi nga xamante dañ ko yittewoo daal di indi seeni ndab ñu tibbal leen. Ñi nga xam lañ fay féetu ñu tibbal leen ndab jox leen, yóbbu ci daara alxuraan yi, yóbbu ci prison yi, yóbbu ci police ak gendarmerie, waaw, hôpitaux yi. Noonu lañ ko defee ba ci daara Serigne Saliou yi nga xam te dañoo féete xel kom ñu ci lim Touba Lagan. Waaw, saa bu ñu xëyee dañuy tàmbalee ci ndékki, togg ay añ, togg ay reer. Waaw, noonu lañ koy def ñetti fanu màggal gi. Waaw, tey yaa ngi nii ci bis bi ne suba la màggal di préparatif yi. Bisu màggal noonu lañ koy defee, buñ màggalee ba ci suba si noonu lañ koy defee, ndax Serigne Saliou moo ne woon màggal ga ñetti fan la, dañ koy teeru màggal ko gunge ko. Noonu la ko sëñ Béthio di defee. Bu ñu xëyee dinañ wàcce kaamil, bu ñu wàccee kaamil jàng xasida, bu ñu jàngee xasida yi sant sëriñ bi di ko way, di ko kañ, di ko feccal. Am na benn waañ bu may préciser rek boo xamante ne tamit muy juróom-benneelu waañ mu nekk Touba Daral, jëri untu mii jiite ko. Waaw, moom c'est à préciser. Loolu nag dañ ko initier daaw, lañ ko initier ren, ñu war koo màggalaat. Waaw, kaddu yi ñuy soññee mbokk taalibe rek te di ci jiital suñu bopp, ndax ñun ñii ay taalibe rek la ñuy doon, te moom lañ bëgg a doon, te moom la ñuy sàkkoo doon. Mooy ñu xam ne kat liggéey Serigne Touba bi lii képp la. Waaw, Serigne Touba amul bis bu gën a rëy màggal gi, te ñun ñëpp xam nañ ne Serigne Touba daj na lu ne, waaw, ngir lislaam, daj na lu ne.
Ngir yoonu murit, daj na lu ne ngir doomu aadama yi. Te bisam bii képp la ñu woo ne bu ñëwee soxla naa ci ndimbal. Ndimbal li mooy na ngeen ma sant la Yàlla. Kon soññe bi mooy ñu fonkaat màggal gi. Soññe bi mooy ñu def yitte màggal gi. Soññe bi ñu fexe ba bu ñu jógee ci màggal gi, buñ fi jógee rek di ko waaj at te kenn bañ ñoo mën. Ñuy fexe nag yi di bari, condiment yi di bari, xéewal yi di yaatu. Te kat li sëriñ bi jàngale ci nëxëju ñu sax ci mooy am yar ak i teggin, fonk waajur yi, fonk sa liggéey, bëgg lu baax, bëgg Sëriñ Tuubaa mu sax ci xol te ñu koy sant.